Yéenekaay yi ak Lamine Samba, moom ba muy dem guerre dafa yóbbaale ay ngànnaayam. Lamine a ngi noonu di teg maskam, teg alcool bi.
Yére bii la soloon démb parce que dafa bëggoon andi maillot supporter, xaw ma nu mu demee noonu.
Cheikh.
Maillot bi réer ko, mu seet ba sonn.
PSG.
Solo waaw, bàyyi ko.
Waa Waa Paris, yow.
Atlanta jàpp ko.
Sénégalais yi ci jëmmi boppam ñu ngi lay xool, xam ni li ngay wax du dëgg. Mooy benn. Ñaareel bi, sa bët baaxul, couleur bi ma sol ak couleur bii du benn. Ñetteel bi, man maa koy jaay. Ñeenteel bi, li naq ji sa xol mooy Paris dina dem demi-finale tey par force. Sa cat ak sa làmmiñ, loolu moom moo tax man sama jëmmi bopp tey sol ma maillot Paris, ndax moom laa bëggoon a sol.
Kon kay.
Mooy ñeenteel bi mooy reportage bi nga def léegi dafa am lu ma fàttali. Dafa am ay jamono suma waa koñ bëggoon am manifestation bu ñu organisé, ma dem préfet bu Guédiawaye, ne ko dama bëggoon autorisation pour barrer tali. Mu ne ma autorisation barrer tali amul fenn. Mun nañ la jox autorisation, mais pas pour nga barrer tali.
Yow yaay kan bëgg a baare?
La de.
Non, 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 pour Non, dama ñàkk xam.
C'est une façon, xamul ñàkk. C'est important li muy wax.
Xam préfet bi leeral la ma loolu, ne ma autorisation barrer tali amul. Amul benn autorisation bu ñu lay bindal ne la kaay demal nga barrer tali. Te manifestation sax dañ koy am heure bu ñu koy autorisé ak heure bu muy jeex.
Très bien.
Cheikh, attention de, je ne suis pas le meilleur, je m'efforce toujours à fréquenter les meilleurs.
En tout cas kooku mooy Lamine Samba mu.
Yow xàmmee woo couleur bi ma solo.
Bi nga soloon démb. Waaw.
Lamine dafa mel ni Cheikh ba léegi moom match bi lay xaar.
Suba dinaa taxaw fii jubilé, sa xol dina bon.
Incha Allah.
Parce que borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Dëgg la.
Yow sa équipe gën ñu dara dara.
Ñun daal ñu ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye, suñu lion de la Teranga boobu. Alors ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ci nekk Fatou.
Après dinaa la wax.
Maa ngi ci Gana.
Xam nga dinaa la wax après.
Masque yaa ngi commencé tombé. Xam nga sànq dañ la wax naan am nañoo naan ma yow waxal ne yaa supporté Paris, mais am na ñoo xam ne kon am na da ngeen a waroon leeral ne du yéen. Donc voilà quoi.
Après dinaa la wax lan moo indi ku wàcc sa ànd. Ànd boo dem.
Très bien.
Fekk fa boromam mu toog.
Tout ñu waxtaan ci kon ñu tàmbali ak L'Observateur.
Acca ñu dem ci L'Observateur Yéenekaay mi ñu indil jafe-jafe yi nga xamante ni nii mun nañ wax ni secteur énergie am na ko, muy raffinerie bi am nañ ko, ndax lu toll ci 47 milliards moom moo indi jafe-jafe ci diggante Senelec ak centrale bu Sendou. Loolu moom moo tax tey jii L'Observateur ne faa nga ci xëtamu njëkk njiitu réew mi président Macky Sall mu mel ni ku jaaxle. L'Obs daaneel Walfadjri quotidien dikk ak ñun ci dafa def sax jeu de mots, mu ne Senelec jot na décharge bu 40 milliards, muy jafe-jafe bi nga xamante ni am nañ ko ñoom ak centrale à charbon bu Sendou. Les Échos yéenekaay dikk ak ñun ci mu ne Senelec am na mainlevée ci ay comptam yi nga xamante ni moom la ñu bloqué woon. Source A dikk ak ñun ci 40 milliards yi nga xamante ni nii moom moo indi ay jafe-jafe. Source A méngale ko sax ak loo xamante ni nii ay mensonge la, muy loo xamante ni dara du ci dëgg. L'As quotidien ne centrale bu thermique bu Bargny commencé na dox. L'As daaneel enquête yu ne kaay daal ne boobaak léegi ñu ngi doon wax niwaakinin bi, niwaakinin bi, encore niwaakinin, toujours niwaakinin, waaye boobaak léegi nag gisaguñu njëriñ bi nga xamante ni nii niwaakinin am na ko ci xeex feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax coronavirus. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci ndax du doon dóor fayu, ndax président tribunal bu Podor dañ ko affecté mu doon ab conseiller, donc ndax dafa laal lu mu waruta laal. Benn kilifa diine la jàpp tëj, ñëpp wax ne dañ ko bàyyi, bàyyiwu ko. Loolu moo tax ñu génne ko place am, def ko léegi ab conseiller. Le Quotidien yéenekaay dikk ak ñun ci PCA bu hôpital Dalal Jàmm, tekki na ndomba tànkam professeur Pape Touré. Waaye lii jaaxal ñu bari mooy 13 fan rek moo ko dese woon ngir mu jeexal boobule mandat am. Le Témoin yéenekaay dikk ak ñun ci njabootu Kama, ne dañ ko tàmbale ci Leyti ba ci Mansour Kama, ñoom ñëpp ay kilifa diine yoo xamante ay kilifa lañu ci biir réew mi ñoo xamante ne nii nit mënu leen a fàtte. Témoin daaneel Record yéenekaay dikk ak ñun ci Neymar mi jël baaraamam joxoñ ci kaw, muy Paris Saint-Germain mi nga xamante ni nii ndax yàlla mu yegg ci demi-finale yi. Laaj la def nag, moom ak Atlanta ñooy jàkkaarloo tey jii bu 19h jotee. Yàlla na leen yàlla may ndam. Stade yéenekaay maa ko ci yokk nag. Stade yéenekaay ne Paris Saint-Germain am na rendez-vous ak histoire am tey. Boo xoolee Mbappé, Neymar ak Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni ñun ay Sénégalais pur lañu te nous sommes fiers d'être Sénégalais, bokk la ki nga xamante ni kenn xamul portugais la, kenn xamul lan la, mooy Cheikh Tidiane Diaw. Sunu lamb dikk ak ñun ci Mbay Ndeewaan, moom mi ngi artu Boy Niang numéro 2, nee na ko Amul benn mbër ci réew mi koo xamante ne nii ñeme na taxaw xeex ak ki nga xamante moom mooy Tapha Tine. Mbaye Guèye, yàlla na ko yàlla may wér, ndax feebar moo ko tëral comme ni feebar di tëralee ñëpp. Mag dikk na, waaye yàlla na ko yàlla may wér. Te ku ci mën a jàpp it nga jàpp ci lillaahi wa rasuli. Rakk ji Moustapha Guèye toogatul, añatul, reeratul, ndékkitul, ndax Mbaye dafa nekk ci feebar, am AVC, mënatul a jóg ci lalam.
Mais Lamine, xam nga genre yi ay légende lañ.
Dëgg la.
Ci fii ci Sénégal.
Dëgg la.
Je pense que yu mel nii soo amee, xaw ma jamono ji nan la demee diggante évacuation sanitaire yeeg yooyu, mais feebar yu mel nii soo ko amee, normalement nguur gi ci boppam moom moo ko war a jël en charge, faji ko.
Ñu jàppale. war na ci Cheikh Mbaye Guèye mii moo ma nettali ci li ma ko jëloon benn jongante. Mu ni mus nay départ jóge Sandaga, président Senghor di jóge Sandaga. Nee na convoi bi jax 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 ba nga xamante ne dañoo jékki-jékki ñu ne président Senghor ne lu xew, ñu ne Mbaye Guèye Tigre de Fass mooy romb. Président Senghor arrêté cortège am, Mbaye Guèye romb. Kon ku mel nii, bu fekkee ne dafa dem tëdd feebar, dëgg-dëgg war nañ ko mën a taxaw jàppale. Naam, je pèse bien mes mots, Moustapha Guèye mi ngi ciy def lu nekk, waaye benn lam du yëngu.
Lutteurs yi tamit, est-ce que jotul tamit ñu am ay fonds yoo xam ni lu demee nii comme artistes yi?
Dama lay rejoindre.
Bu amee ñu jàppale leen.
Dama lay rejoindre.
Ndax benn loxo rek.
Doy na sëkk nag ci mbër mu feebar ñu ne nañ ko ketal. Mbër mu feebar ñu ne dafa, xam nga, dafa doy sëkk quoi. Parce que aussi tam lii mel nii, loolu moo tax ñu ne CNG war na cee war a mën a jóg. Xaalis bi ñuy dagg mbër yi, xaalis bi ñuy daggee licence yi, xaalis bi ñuy daggee assurance yi ak lu bari nag war nañ cee war a mën a jóg. Mais kaawu Mbaye Guèye moom icône la ci wàllu la.
Lamine, dogguma la sax, beneen icône aussi bu tëdd feebar, Boy Bambara.
Yàgg na, mais Boy Bambara sax am na lu Mbaye Guèye amul, ndax defal nañ ko fi ay ket. Man ci sama jëmmi bopp, je pèse bien mes mots, xaalis jóge na ci l'honorable député Fada Diène, mu jaar ci ñun, ñu dem yóbbul ko njabootu Boy Bambara. Yàggul dara, Serigne Fallou Luc Nicolaï def na ket boo xam ne mi ngi ko defee ci benn télévision, muy koppar, ñu dem yóbbul ko njabootu Boy Bambara.
Très bien.
Mais Mbaye Guèye ci jëmmi boppam, wax dëgg yàlla, dañ ko war a taxaw jàppale ko. Encore une fois, na leer, taxaw ma fii pour ketal ko.
Non, Lamine, du loolu.
Non, dañu non, dama wax ni li ma sukkandikoo ci xam nga Sénégalais moo gaaw a détourné.
mais am na comme li ma la doon wax. Non Lamine, état fi gis nañ fi ay politiciens yu mag yu fi feebar.
Une minute, oui.
État jël leen, évacuer leen pour ñu faj leen, jël leen en charge. Gis nañ ko tamit ci ay journalistes yu mag.
Mbaye Guèye war nañ koo taxaw.
Mais kii tamit dafa bay wàllam.
Non, dama doon wax ne xam nga wolof day wax ni wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa boromam mu toog, xam nga loolu la ñuy wax.
Daf ko mérité.
Mais ànd bi nekkul ànd bu ñuy jaaru, bu ñuy jaaru. Xam nga ban ànd la ñuy wax? Placenta.
Mais Lamine, Lamine.
ku nekk moo ko am. Ku ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa boromam mu toog.
Mais beneen Lamine, man dama leen koy wax.
Chérif,
Def naa on a eu ce débat bi ñu démarré émission bi, dinaa leen ko wax te moom la leen may mën a bëgg a junj, parce que mënul rek bu problème amee ñu ne CNG bi.
Dëgg la.
Je pense que y a des organisations de lutteurs.
instance dirigeante de la lutte sénégalaise.
Waaw Non, man waxuma seen, dama ne dafa am ay organisation ci làmb ji. Yéen seen biir am na ay mbër yi démb, ñoom ancienne gloire yi am nañ organisation, mbër yi fi nekk am na nan organiser wu jéem a xool nee say def ba dem souscrire ci ay CMU, te loolu yomb na comme ni ko artiste defee. Je pense que 3000 et quelques la leen laaj.
Nga dem ñu lay
Ñu dem ñoom it ñu daal leen di enrôler. Mbër yi aussi nan jéem a dem, jarul xaar fet CNG bi, nan ko defal seen bopp.
Très bien.
Su ko defee ku ci feebar ñu mën laa
Très bien.
Man de man de leen laa leen doon ñaan ci benn
jël en charge.
7h39 jot na.
affaire mooy taxaw bi may taxaw fii, bu mu doon chaque jour revue de presse, daa am benn jour boo xamante dañuy teg benn jour ñu toj si, parce que tamit dafa sénégalais yi soxla nañu ko, surtout si wàllu làmb.
Da ngay ñëw. Bien sûr.
Mu am benn jour boo xam dañ ko jël spécialement, bu dee 5 minutes sax dañ ciy toog muy am laaj ak tontu.
Comme ce Comme ni ñu def tey.
Comme ni ñu wax.
Ak la ak làmb, c'est important parce que ni nga ko waxee, jéggaani wuñ ko, lu ñu moom la.
Lu ñu moom la.
Te it ancienne gloire yi dañ leen a soxla. Ku mel ne
Gana Gueye ca kaw ca kanam ci lu baax.
Amiin yaa rabbi. Mbaye Gueye Faye nag, ngeen baal ma, Mbaye Gueye lapsus la, Tigre de Fass, ancien Tigre de Fass, nekk nag ancienne gloire, am taxaw liggéey bu am solo mu def ci làmb, tëdd feebar, dafay jaadu Lamine Samba defal ñu ci faram fàcce. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, dik la daje ëllëg incha Allah.
Incha Allah.
Mu ngi noonu, 7h40 jot na pile, dañuy dem RFM matin, jaajëfal Maymouna Ndiaye, Aminata Mbaare Sow, dik leen daje àllarba ci kattanu Yàlla ci beneen numéro bu Info du matin ak yeneen sujet. Fàttali.